Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaaw 18 ci weeru diggi tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 18 ci weeru juin ci atum 2022. 18 ci weeru diggi dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaawu bi rafetul. Gaaw bu nekk nag dees cee tere tere ak wattandiku ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Allahumma aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaaban naar. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ki gën a yées ci nit ñi mooy boroom ñaari xar kanam, te mooy ki nga xam ne bu dikkee ci ñii wan leen ak xar kanam, bu demee ca ñee wan leen ak xar kanam. Xadis bi Buxaari yi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna charra nnaasi dul wajhayni alladi yati haulaay bi wajhin wa haulaay bi wajhin. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtum na tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 6, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, timis 7 waxtu wu tegal 30 simili ak 7, gee 8 waxtu wu tegal 40 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, di so 7 waxtu wu tegal 30 simili ak 3. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.